Leen Thierno Bocoum ak conférence de presse Après ñëw wax ci.
Ñeneen ñi dama leen tuddee fans club.
Naby Vision.
Mooy ñoo xam dañ ne lu mu wax baax na, lu mu def baax na, lu muy waaj a wax sax baax na, te lu mu wax dëgg la. Ñooñu nag dañoo ragal loo ñu bëri, ndax dañoo nag féroce de, du ñëpp leen mën a dëkku de. Maanaam ñu bëri ñoo xamante ne gis nañ réew mi ñu muy doxee, dañu croiser les bras parce que bëgguñu ku leen saaga. Dañuy saaga waate, dinañ tudd sa famille, dinañ la sosal.
Yow waxal li nga wax rek ba nga Dinañ la tontu incha Allah.
Dinañ la kàccal. Su occasion amee sax ñu taali sa kër. Donc ñooñu ñooy problème mu Sénégal fu mu toll nii. Ma wax leen ko, ñooñu ñoo tàcc woon Mélenchon. Nit ku toog
Naby Vision.
di la wax jalooreem ci jàppale góor jigéen, jalooreem. Man France maa def lii ci góor jigéen, man maa fexe ba ay góor di sëy góor, jigéen di sëy jigéen, ñu nekk maanaam sëy, maanaam mariage. Wax jalooreem ba jéeg daane lagul sax nga ne ko waay.
Yaa ngi tooñ daal.
Xam nga ñooñu sont dangereux. Ñooñu ñoo ko
Gars yi, jaar naa leen patriotiquement, di leen tatagal bu baax a baax, di wax Thierno Bocoum téex nga mbaar mu bëri pont. Da ngaa fekk mbaar mu bëri pont nga téex ko, parce que yow li nga def nii yëpp tooñ la quoi. Ay jugement nga doon def nit ñi. Ñun les patriotes yaa ñu fekk suñu gëm-gëm, fekk suñu terrain de combat, nga ne yow dañuy clash quoi, di woote njàmbaar. Waaye nag yàq nga ko. Nee nga da ngay mobiliser ñi nga xam ne ñooy opposition bi. Ban opposition ak ban opposition? Mooy opposition bu malhonnête bi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk bi teg sénégalais yi seen tànk. Dégg naa na nga delluwaat ci discours Mélenchon ba ñëwaat ci li xew Grand Théâtre, ñëw ci li nga xam ne moom moo nekk li nga xam ne moo xew fii ci Colobane.
Naby Vision.
Te loolu noonu yëpp lu ko waral mooy malhonnêteté intellectuelle. Foofu loolu nga fa wone quoi, parce que waxoo lu am, waxoo dëgg. Ndax ña ko tàccu biir université ñooñu c'est des étudiants, dafa am lu leen yóbbu woon foofu. Ñi ko tàcc fi nga xam ne mooy les grand théâtre, ay militants am la woo woon, ay doomam la woo, ñu ñëw wuyu si ko. Li nga xam ne moom la fekk ji woon Colobane, ñooñu ay commerçant yoo xam ne ay marchands ambulants yoo xam ne dañoo laal seen i bagages, ñooñu la demoon fekk ji. Kon foofu rek waxoo fa dëgg benn. Deuxièmement, yaa ngi woon nekk carrément nga ne da ngaa dëgër quoi, que góor nga quoi, nice, da ngay jéem a opposé wu. Thierno Bocoum, bul fàtte ne que carrément depuis 2004 yaa ngi ci politique, musoo dajale dara. Ousmane Sonko mii ngay ñëw di ko jéem a ne attanul poste premier ministre bi ñu ko jox. Kii nii moom moo fekkoon ay nit yoo xam dañoo jël Sénégalais teg seen tànk si ñu baat, mu ñëw am fitu taxaw teggi ko. Moo tax tey lu mu ñu wax dañ koy gëm. Beneen bi ci des mooy Macky Sall, yow yaa ngi fi woon bi nga xamee ne yaa ngi opposé wu.
Naby Vision.
Macky Sall mi ngi fi def lu ko neex. Pourquoi dafa woon conférence de presse comme ni nga ko defee nii, am fit bii nii? Parce que da ngaa xam ne rupture am na. Rupture bi nga xam ne amul kon, parce que rupture am na. Bu demee ba nga xam ne yow am nga fitu teg sa conférence de presse di ko waxee nii, di ko joxoñ baaraam naan ko Ousmane Sonko le premier ministre, te ña moo ko doon def ci li nga xam ne mooy taamu Macky Sall. Kon rupture am na. Beneen bi ci des nag, nga ne dañuy saaga fan si club lañ. Ñaana Yàlla am fan si club bi nga xam ne moom la Seydina Ousmane Sonko am. Ñaan ko Yàlla quoi. Parce que je me dis que carrément tey bu ma la woowoon tey ne la def naa benn kii boobu, benn mouvement boo xam ne 100 jeunes la, barki alxuraan nga déplacé wu fekk ma fi ma dëkk, mais doo ko am parce que problème de cœur ngeen am, problème de xol. Parce que li ko waral lépp, li déclenché coow li yëpp mooy déclaration de politique générale bi nga xam ne moom la wax ne que carrément il faut ak ultimatum bi mu leen jox moo la métti yow. Moo tax nga génn nga ne da ngay mën nga cee sax bind livre ci 100 jours yi. Bien sûr que mën nga ci bind livre, mais doon na livre boo xam ne ay livre fen day doon. Man boobu duma la saaga, mais respect bi ma amoon ci yow, sincèrement amatuma ko ci yow, parce que da ngaa montré ne yow carrément sa limite fii la.
Naby Vision.
Parce que ñëw nga xas ñu, ñëw nga dénigrer 54% yi nga xam ñoom ñoo voté ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee nga amoo benn problème ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais Ousmane Sonko amal problème, parce que Ousmane nga ne Diomaye Faye deful lenn loo xam ne war nga koo critiquer. Te bul fàtte ne premier ministre ak président, ñoom ñaar seen politique bi benn la quoi. Ñoom ñaar li ñuy def dañ koy déggoo.
Kon contradiction rek mi ngi ñëw foofu noonu. Thierno Bocoum, nekkal nit ñi nga xam nag ñoom ñoo la war a defal li ñu la war a defal ak wax ñu la war a waxal, ñooñu nañ ko wax. Mais man damay ñëwee ci yow la ci cadre xel ak xam-xam bi ngay woote. Matewoo ko, jotewoo ko, jàngoo fi lu nit ñi jàngut, xamoo lu fi nit ñi xamut. Sénégal loo fi xam yow, ñun xam nañ lu ko raw, am na ñu la gën a xam te ñu ngi ci gouvernement boobu noonu. Kon Thierno Bocoum, wàcce sa griffe, nga xam ne carrément fii mënoo fi yëngal. Ñi la gënoon a tàng champs ñoo fi nekkoon te gars yi lem nañ seen genn ba mu rooñu toog ci. Yow nag loolu ngay waaj a defaat nii, di nga delluwaat fa nga nekkoon.
Thierno Bocoum, di nga ma fay sama 50 minutes lu ma perte ci di la seetaan. 50 minutes yi nga xam ne waxoo fi dara, tous nada. Ñun ñoo la ne président Sonko lu mu wax noonu la. Néew ñu lu mu wax noonu la de, dañoo ne lu mu xalaat noonu la, lu muy waaj a xalaat noonu la. Alaa loolu moo gën a dee, lu muy waaj a xalaat noonu la. Opposant yoo xam ne duñu indi argument yu dëgër de pour jéem a critiquer nguur gi.
Naby Vision.
Seen acte yëpp lan la? Jéem a féewale président Diomaye, président Sonko wala président Sonko askan bi. Avec ça ngeen bëgg Sénégalais yi jox leen bopp. Nee nga say wax def nga 20 ans ci politique, 20 ans, 20 ans ko def ci politique, amoo 100 militants yu dëgër, war nga toog xalaat sa bopp. 20 ans ci politique, Sénégalais jox ñu la bopp, war nga toog ne lan la, luy problème bi lan la. Lii moo tax acte yi nii ngeen di posé di wax loo xam ne Sénégalais yëpp dañuy xam ne du dëgg. Nee nga université Mélenchon bi mu wax góor jigéen, Sénégalais yi ñi fa nekkoon dañ ko doon tàcc, te xam nga ni du dëgg, xam nga ko de. Mélenchon bi mu wax góor jigéen dañ ko yuuxoo, yow xam nga loolu, pourtant teewul wax nga ko. Ay président Diomaye na nangu jël responsabilité am, xam ni Yàlla moo ko fal, xam nañ ni Yàlla moo ko fal. Président Diomaye xam na loolu di, wala mu jël responsabilité am, nekk président auprès du premier ministre. Xoolal acte yi rek, bëgg a féewale président Diomaye, président Sonko, te mënul nekk.
Naby Vision.
Président Diomaye sax xam naa daf leen seetaan di ree, naa xool leen ñii xamuñ sax li xew. Complicité bu mu am ak président Sonko, yéen ngeen foog ne mën ngeen ko yàq, mën ngeen ko xajamal. Ay président Diomaye acte yi muy teg amul dara luñ koy critiquer pour rek jéem a dugal ci xelu président Diomaye, te yow yaa ngi teg ay actes yu baax, dafa ko dara luñ lay critiquer, mais sa premier ministre mi ngi lay yàqal. Les genre opposition yi non, Yàlla bëgg na président Sonko nag ak président Diomaye di doxal, ndax ay genre opposition yi rek la ñu am. Opposition yoo xam ne dañuy wax sénégalais yi duñ leen déglu, li ñu wax day dugg fii génn fii. Yaa ngi waajal nag élection législative yi, maa ngi dégg see wax, yaa ngi woo opposition bi, bu ngeen waajal élection législative yi dara doo leen ko am, tous nada, benn député sax doo leen ko am. Yow Bougane, Pape Djibril Fall ak et cetera, liste boo leen bokk benn député doo leen ko am.
Naby Vision.
Loolu maa leen ko wax tey, bind leen ko, doo leen am benn député. Yéen instant yi nekk goo leen sax député di yàq, boo leen nekkee député loo leen di def, ñi ko duñ liggéey ba pare ngeen bëgg ñu jox leen assemblée, mënul nekk. Benn député doo leen ko am incha allah. Continué leen nag seen genre opposition yi, jéem a tàkkali président Sonko, président Diomaye, jéem a caaxase président Sonko ak askan bi. Ku def nag ba ñu bokk seen liste, ay activistes yu bëgg a nekk ay député, bu ñu bëggul ñëw boot ci ginnaaw président Sonko naan dañuy dem bokk ci yeneen coalition, doo la nekk député. Activistes yi may wax xam ngeen seen bopp, yeneen ñu commencé génn naan ay da ngeen jéem a critiquer. Ku fi def erreur ba naan da ngay bokk ci liste ay Thierno Bocoum ak et cetera, naan da ngay rëy rëylu dañoo bokk ci liste président Sonko.
Naby Vision.
Benn député doo ko doon.